Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Ajibo dayalaay dani tëgg.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, salaamaaleykum àdduna, rawatina réew mi nga xam ne moom la ñu nekk muy Sénégal, sunu gaal. Maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur di la ziyaara. Comme ni ma ko waxee woon bii paase rek, xam naa damay tàmbalee kàddu yi sante ko Yàlla suñu borom, wax alhamdulilahi rabbil alamin, moom mi nga xam ni moo nu may fekke ak tal ñu mën a wóyal programme bi nga xamante ni moom la ñu jox képp kuy jullit ngir waajal li nga xamante ni moo di 141e appel bu Seydina Limaamu alayhi salaam. Plateau bi na gis ngeen bu spécial la, ñu dippee ko Baay Laay amul maas. Yaakaar naa ni bu ñu ko dippee ba pare du waajal li nga xamante ni moom moo di appel, kon wàcc nañu. Seen programme nag fii ci SSTV dafay wëy ba tey. Tey ma am yeneen gan, am yeneen i ndaanaan, am ñeneen ñoo xam ne ñu tabe lañu, ñu tedd lañu, nit ñoo xam ni ñu nu ràññee lañu ci kër Seydina Limaamu alayhi salaam. Li nga xamante ni nag moo di ci zikkër, moo di ci teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim. Maa ngi feggoog sama càmmuñ Serigne Abbas, moom mi nga xamante ni moom moo nekk sama invité tey. Dinaa ko jox kàddu léegi mu nuyoo. Soxna Jaari mi ngi sama wet, yaakaar naa ni Maxtaar aussi moo ngi ci plateau bi. Kon tey dinañu ànd ak yéen, gën leen a bëggal, ngeen gën a dund li nga xamante ni moo di 141e appel bu Seydina Limaamu alayhi salaam. Serigne Abbas, ma bàyyi la kàddu gi nga nuyoog jullit ñi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalali waasi il karami azimil ifdal. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa nabiyina Muhammad Ibnu Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi janoog ñun di ñu seetaan ci SSTV, ñu ngi leen di nuyu gën jaa rafet ci nuyoo, di leen ziyaara gën jaa rafet ci ziyaara, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yu sell yi ñu jëm, muy màggal ooteb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Foofu la ñuy jaare nuyu xulafaa umma islam bi yépp, waaye itam ñaanal xalifatuna Baay Abdullah mi may wax ni aw fayta sifaata wal axlaax yaa Abdallahi yaa zal maratibal ula. Melokaani ki jikko yin ko doon xaare matal na ko, mooy borom martaba yu kawe. Di ko ñaanal, ñaanal ahlu beyti rasul gi, ñaanal umma islam bi, di békk itam ci teew ci SSTV, di ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, Yàlla na ko Yàlla jàmmal te yëkkati kër gi ba mu jëm ci kaw. Waaye itam di ziyaara mbokk mi nga xam ne moo ñu may occasion ñu mën a wax ak waa àddina kan mooy Seydina Limaamu ak lan la fi indi woon. Di bég lool ci ñëw gi ñu ñëw ci SSTV. Zal, ziyaar nañ la bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax Serigne Abbas, yaakaar naa ni kontaan nañu it ci ñëw bi. Soxna Jaari, ma bàyyi la nga nuyoo mbokku téléspectateur yëpp.
Bismillaahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, di julli ci sangub sanga yi, di ñaanal sunu xalifa, sunu wasila Sërif Abdoulahi, Yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Baay Laay gépp. Di leen ziyaar yéen ñi ma bokkal plateau bi. Laay Maxtaar, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay di la ziyaara bu baax a baax. Aca Alaaji Maxtaar, amiin sax.
Asalaamaaleykum Sëriñ Saliou, ñu ngi ziar, di ziar waa àdduna bi yëpp, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, di ñaan Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam. Noonu la ñuy ñaanalee mbooleem xalifa ci biir réew mi yëpp, di ñaanal sunu ustaas mi nu àndal, Yàlla na ko Yàlla gën a dimbali, gën ko taxawu ci lii mu nar a def, Yàlla kàttanal ko si. Di ziar axlu bayti maam Baye Laay gépp, di ziar ñëpp, daal di sàkku ñaanu ñëpp it ci bis bii ñu dëgmal, di wooteeg Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla na nekk jàmm réew mi, Yàlla fay lépp luy coow, barke Sëriñ Ablaye, di nuyu way jur yëpp nekk ñu bàyyi kër ga.
Jërëjëf, amiin incha allah. Nuyoo yi am na solo lool lool lool. Ci wax leen kan mooy Seydina Limaam alayhi salaam, lépp ci wax leen naka la nit ki war a waajalee wooteem bi, waaye lépp it ci wax leen ndax bi mu wootee ba noppi ci mujjug jamono gi am na impact bu mu def. Yaakaar naa ni tey Kii feggoo sama wet dina ci indi ay leeral yu am solo, waaye tamit di ngeen dund tawxiid, di ngeen dund leer ga nga xamante ni si ni zikrullah bu am solo ci ñaar ñi nga xamante ni ñoo ngi fi fas yéene ko def. Serigne Abbas, ñu bàyyi la rek nga indil nu kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaam.
Ziyaar naa la bàyyi laay, yow ki doyloo sa buur woo.
La bàyyi laay, yow ki doyloo sa buur woono, ziyaar naa ñi ànd ak yow digéeg yow te am worma.
Sa buur baa la doyloo sol la leeram ya ngay woote. Ziyaar naa la yow bàyyi laay, ziyaar naa ci say saaba.
Sa buur baa la doyloo sol la leeram ya ngay woote. Ziyaar naa la yow Baay Laay, ziyaar naa ci say saaba.
Bul deeti xeeb kuy woote, buur laahu moom du ñëw. Dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba.
Waay waay, bu leen deeti xeeb kuy woote, buur laahu moom du ñëw. Dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba.
Kon ku xemmem dañal ñoñ Yàlla dangay déglu woote ba. Nga am xel te am teggin di toog ak ña koy tibbee.
Waay waay, ku xemmem dañal ñooñ Yàlla dangay déglu woote ba. Nga am xel te am teggin di toog ak ña koy tibbee.
Bon te neewug jaamu nan
seeti Mamadu.
Ci duniyaa na ngeen seet maam Limaamoo di jàllu ba.
Soo daan danoo bonte néewug jaamu nan seeti Mamadu. Ci duniyaa na ngeen seet maam Limaamoo di jàllu ba.
Guddib laylatul isra'i la jaaroon fa jàllu ba. Ba deeyoog boroomam laaw may gaa di jàllu ba.
Bay laay, guddig laylatul isra la jaaroon fa jàllu ba. Ba deewoog boroomam laaw may gaade jàllu ba.
Yal nañu Yàlla fayal maam Baay Laay, yal nañu Yàlla fayal Ruwala Isaa, yal na fi Yàlla yàggal Baay Abdullah. Saliou, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di bég lool ci sa laaj bu am solo bii nga ñu laaj. Kan mooy sang bu tedd boobu? Kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam? Sang boobu dama mës a yëkki sama xalima ma ne: wa mahma tatabaaral qaraa'iqu wal axlaamu mutaxaddisa anhu aazifatu anasidi azamatihi fasatazillu jamian ka an lam tabrah makaana walam tuxarrik bil xawli lisaana. Sang bu tedd boobu, bu ñu yëkkati woon xalima yu tedd yu sell yi, boroom xel yu rafet yu sell yi, di bind mbaaxam, di bind ngëneel yi nga xam ne suñu boroom def na ko ci moom, xalima yépp dina jeex, xalaat yépp dina jeex, te duñu ko teg place bi nga xam ne suñu boroom teg na ko fa. Ki nga ma laaj, xayaatuhu waadiha, dund gu set wicc la dund, maxru aminal mahdi ilal mamaat, dund goo xam ne da nga cay jànge ba mu juddoo, ba mu doonee waxambaane, ba mu ootee, ba mu tëddee ca tëraayam bu mu juba, mu dëggalaat baat ba ci teewaayu saxaaba yu sell ya, muy ji boroomam Ruwala Isaa jullee ko. Kooku walaysa ala tawri min atwaari xayaatihi sirrun wala hijaab. Amul benn dund goo xam ne Seydina Limaamu dund na ko, ñu ne nañ ko nëbbal lii moo ko fi wax, wala nañ ko nëbbal lii moo ko fi jëf. Kon dundam set na, set goo xam ne moo waraloon mag ña ñëw natt set googu ak sell googu, ñu tekki seen ndombalu tànk wilaaya ne ko amana, ndax dañu ñëw ra'aw tuhrahu wa iffatahu wa amaanatahu wa istiqaamatahu wa sujaatuhu wa aqlahu wa bayaanuhu, ñu xam ne kii mooy waaja. Kon sang boobu, nan lay nit làmboo jikko yu tedd yi, yu sell yi, ba ñuy màggal 100 at, 41 at cik ooteem, ñenn ñi di ko laam-laame ba tey. Sang bu tedd boobu mooy ki Sëriñ Ablaay waxoon ni ba mu jéggee Medina dal.
Ba mu jégee Medina dal
la fa ngor mawlidi yoofeen.
ba mu jégee
Medina dal la fa ngor mawlidi yoofeen.
ba mu feeñee te ni may maa di yu kay biir na sa
Maam Baay Laay, ñu ngi lay gëm, di la doyloo, di la yaakaar. Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm, di la doyloo, di la yaakaar sa buur baam.
Bay Laay ba mu jégee
Medina dal la fa ngor mawlidi yoofeen.
ba mu jégee
Medina dal la fa ngor mawlidi yoofeen.
ba mu feeñee
Te ni may maadi.
di yu kay biir na sa
Maam Baay Laay, ñu ngi lay gëm, di la doyloo, di la yaakaar. Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm, di la doyloo, di la yaakaar sa buur baaw.
Kon sang baa ngi noonu, leer ga sax na junni lu ëpp junniy at fële ca xunta ba. Wër na ana ban xeet moo ëpp sutura. Tànnal na boppam ay wayjur, ndax wayjur ya dañu war a set ci lépp loo xam ne dañu koy tuumaal ay gor. Kooku mooy ki tànn juddoo ci lébu, tànn jigéen ju sell, jigéen ju bari sutura, jigéen ju yiw, naka bindkat bu baax ba nam ko waxe woon ca sayyidatuna Amina, li kay yu sayiruha sadafan li durratihi Amina naqiyat an saa'iri tuhami. Kookoy maam Kumba Ndoye ak way jur bu ñu naan maam Alassane, juddoo fii ci Yoof, woote woote gu réy ga. Nan la ootee? Oote bi lu mu def ñëw na ci say laaj, xam naa neen ci ñëw léegi léegi bu fekkee ne delsiwaat nañu.
Yaakaar naa ni daf ciy baax lool sax, daf ciy gën a am solo ñu ubbee ci zaaru kàddu yi nga xamante ni moo ni mel, ndax xam dëgg-dëgg kii Seydina Limaamu, balaa ngay daw di jóg pour wuy ji wooteem, yow ki ngay dem di wuy ji wooteem am na jikko yu mu làmboo, am na it jikko yu mu tëral ni moom ngeen war a làmboo. Kon dafay baax jullit bi mën a làmboo yooyu, ndax bu ñu nee appel rek ñëpp xam nañ ni neex na. Ba fi ñu toll nii, ñii ñi ngi naan nii, ñii ngi naan nële, mais wooteeb Seydina Limaam du fi jóg. Comme du fi jóg moo tax ñuy amal plateau yu mel nii ngir ngeen dund ko. Bu fekkee sa kër ngay appelé, nga xam ni jikko yi moom la maam waxoon. Bu fekkee ni ci mbooloo ma ngay ñëwit, luñ ci mënti wax, yow nga xam ni jikko yi mooy li la war ci bi nga xamante ni si ni moom la Seydina Limaam alayhi salaam wax. Kon nag damay bàyyi ngeen yëkkati tawxiid, bégal tamit mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi teewlu jamono ji SSTV, ndax xam nañ ni tey maanaam plateau spécial Baye Laye amul maas nii rek lay demee. Air bu ngeen nu may rek ak tawxiid bu ngeen yëkkati ñun ñu jël.
Alhamdulilahi rabbil xalqi ci dogalam Yàlla yónni Baay Laay. Mam Baay Laay bisug dimaas la mbir ma ñëw, sa moom mu yëkkati ca kaw kalaama tax mi giñ ca kaw di santalaawu rabbana. Naa janta feeñ na yeewu leen, waxaala naasu wal ixwaan jinne ko jàpp sangi leen ko fil aw saani jaddina. Bàyyi Laay nijaay ja dem sa mbaar ma toog, waa mbaar ma naan kaan bul fi toog, fajil Limaamu doora toog, sa doom ju baax ja jommi na.
Sa doom ju baax ja jommi na.
Mam Baay Laay nijaay ja ñëw Limaamu naan waa penc moomu ñu nga naan Limaamu dof na jommi na, danoo gëlëm fi amri na. Mbir yi ci man soo ko bëggee xam, wutal yóbbal te jóge Yoof nga jublu Makka, boo yeggee ne leen am naa kooka jomme na. Kon aji boo daaya laay danuy tagga njiin borom jàmma laay laay laaxa ilala
Alaay aji boo dayalaay dani tëgga njiin borom jàmmalaay laa ilaaha illallah.
laay Alaay aji boo
Dayalaay
dañuy tagga njiin borom jàmmalaay laa ilaaha illallah.
Alay aji boo dayalaay dani tëgg njiin borom jàmmalaay la ilaha illallah.
Ay alaay aji boo
Dayalaay borom jàmmalaay
dañuy tagga njiin borom jàmmalaay laa ilaaha illallah.
Alay aji boo dayalaay dani tëgg njiin borom jàmmalaay la ilaha illallah.
Leen alaay aji boo
Dayalaay
dañuy tagga njiin borom jàmmalaay laa ilaaha illallah.
Alay aji boo dayalaay dani tëgg njiin borom jàmmalaay la ilaha illallah.
Ay alaay aji boo
Dayalaay
dañuy tagga njiin borom jàmmalaay laa ilaaha illallah.
Alay aji boo dayalaay dani tëgg njiin borom jàmmalaay la ilaha illallah.
Ay aji boo daayalaay du wax joo xam ni mbindeef mu jug wax ko kudul koo xam ni Yàlla ka wax loo ndaxte wax ka waat la. Bu leen werante waat wu jëm fa Yàlla. Ginnaaw Rasuulu laay déggu leen fi koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moo ma yónni. Ku dul maam Limaamul Mahdiyul Muntazar Yàlla di gëmloo ku ko soob bul xadaru dañuy tagg njiin borom jàmmalaay laa ilaaha illallah.
Borom jàmmalaay Alay aji boo dayalaay dani tëgg njiin borom jàmmalaay la ilaha illallah.
Ay
Macha allah, macha allah, Sëriñ Matar ak Jaari, yaakaar naa ni yéen a ngi bégal jaamu Yàlla yi ci leer yu am solo yi, waaye seeni soppe it ñu ngi gën a bég ci yéen, ñu ngi gën a kontaan ci yéen, ndax tawxid bu leer, tawxid bu dëggu, nee naa kër Seydina Limaam alayhi salaam da nga ko fay dégg lu bëri bëri. Waaye Sëriñ Abbas, bu ñu jógee ci kan mooy Seydina Limaam, yaakaar naa ni bu ñu toppee sax bëgg ko wax mooy kan, fii la ñuy fanaan, émission yi di ñëw it ci la ñuy des. Waaye comme géej la te ku ci nekk da ngay ñëw wax ca la nga ca mën, donte le ni xam nga ci lu bari, waaye fi ñu toll ci ay jikkoom ak fi jamono toll, yan jikkoom nga mën a baaxee nit ñi ak fi jamono toll ci crise bi, noo xamante ni bu mbir masaanaam rek daan nañu gis Seydina Limaam alayhi salaam, maanaam mu am benn melokaan ba nga xamante ni moom la daan am. Tey looy dénk nit ñi ci jaaru jikko yooyu?
Yal nañu Yàlla fayalaat sang bu tedd boobu, yal nañu Yàlla fayalaat sang bu tedd boobu. Te it laaj nga laaj bu am solo. Fii ñu toll ci àddina, nan lañu mën a royee jikkoy sang bu tedd boobu, ñu mën a defar suñuy tooli àddina mu meññ ci suñuy tooli àllaaxira ñu jariñoo ko. Ndax Yàlla daf ko yónni, waaye ci biir yónni ga dane ko rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Dama la yónni nga doon yërmande xeet wi, ma dëkk ci sa xel, dëkk ci sa xol, yónni say cër. Wa iza xallatil hidaayatu xalban nashitat fil ibadati al aada, moom la imaam Bushayri wax. Bu Yàlla tàggatee ay cër, tàggat xol ba, cër ya dañuy sawar ci jaamu borom bi. Yonent dañu koy préparer. Yonent maasuum la. Maasuum mooy ku mënul mooy, ku mënul mooy. Xam naa ne bu ma gënee xóotal laaj bi sax, wax ne lu ñu nu ñu war a dundee ci dundib Seydina Limaamu mu jariñ ñu, bala ñuy ñëw sax ci oote bi comme ni nga ko laajee, ñu dund ci jëmmam ju tedd ja moom Seydina Limaamu. Nga xam ne sax Baye Abdoulaye Sylla moo ngi koy wax, sadaaxun masduuxun amaarun wa naahun anil munkar Sattaarun ala qawmihi basiitul yadayni. Li yëpp ay jikko la yoon yoo xam ne Baay Laay alayhi salaatu wasalaam làmboo woon na ko. Bi Yàlla dëkkee ci xolam, dëkk ci xelam, dafa am lu mu wax. Dafa ne lu ngeen am jël leen, man li ma am kaay leen ma bokk kaak yéen. Te Limaamu gisewuñ ko alal ju bari, gisewuñ ko koom-koom aki oor aki jamaa. Ndekete leer gi nekk ci moom muy niital doomu aadama ngir mu dox te du faxastalu, leer googu moo leen am. Duma leen fekk ci géeju àddina di féeyandoog yéen ci géeju àddina, ndax ma boroom def na ci sama loxo yu tedd yi la bàyyi laay wax, sama loxo yu tedd yi may goo xam ne bu ma laaloon xeer sax mu doon oor aki jamaa ma ëppale fi. Waaye man kaana za taba in lii fal yatruki dunya wa ma fiiha wa yuxafifaha wa yaxrisu ala amali al axira li anna al axira hiya al baaxiya wa naimaha la tazulu abadan. Ma ngay jàngale mu ne wa man kasura fiiha binaauhu wa uruduhu wa mataauhu la budda an yatrukaha yowman wa yuxallifaha fi l axira. Te nag loolu mu tere ne nañ ko bàyyi, muy koom-koom bi nga xam ne moo nekk ci àddina, moo waral fitna bi fi xew. Bëgg a folu, bëgg a tur, bëgg a daraja, bëgg a maxaama. Xoolal ki nga xam ne Yàlla moo jël turam ak leeram préparé ko démb laata dara di am, mu nekk leer. Waykat ba way na ko, wa innahu iz araada allahu nasatana abaana min nuurihi nuuran nabiyal alam. Leer googu daal di wàcc, ñu def ko maasuum, nit koo xam ne mënta moy, ñu may ko liñ ko may ci daraja, mu gën a suufe ñëpp. Bu ma saana toog ak ay saxaabaam, dafay daal di toog ci suuf ba yàgg sax mu bërëngu ci suuf si. Saxaaba yi ne ko maam Baay Laay, lan ngay def nii? Mu ne suuf si laa bëgg miinale sama bopp balaa ñu ma ciy def. Xoolal njàngale yu tedd yooyu. Tey àddina toll ci xëccoo, àddina toll ci féewaloo, ba gis nga tey li xew ci suñu réew mi, ci bëggab nguur, ci bëgg folu. Te am na ci ñoo xam ne suñu boroom fal na leen te duñu folleeku. Ñoom ñooy star yi nga xam ne suñu boroom reconnaître na leen fii ci àddina. Te nag léeg-léeg nit ñi sax duñu leen xàmmee, te appareil yu gën a sophistiqué suñu appareil yi ñu ngi leen di dar, di leen xool, di leen toppatoo. Imaam Saxiir Gueye moo ñu ko leeral ca way ba mu naan seen janeer yu leer ya moo leer mel ni weer wa, moo leer ginni gaaña te wër leen wallaahi.
Mamadou Saxiir ne seen jeneer yu leer yaa nga leer mel ni weer waa, moo leer gindi gaaya nu wër leen.
Mamadou Saxiir nee na xayar tooli maamoom mu ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawhiidu lillaah li leer yaar
Seen jeneer mel ni weer waa, moo leer
gindi gaayam Mamadou Saxiir nee na xayar tooli maamoom mu ñëw lay lay la la ba yekki kàllaamam tawhiidu lillaah.
nu wër leen.
Kon leer googu dañu koy jànge ci moom, natt gaayu Yàlla yi roy ko ci, roy leen ci ñoom. Àddina bu ñu xoolee gaay Yàlla yi, roy li ñu nekkee, ni ñuy jëfe, ni ñuy doxale rekk, àddina defaru. Maanu da ciy ñëw. Baay Laay moo gënoon maanu ñëpp. Suturaal jaam bi tey xawwi nañu sutura ñëpp, te suñu boroom dafa ne yonentaam xamal ne am na gaañoo xam ne ni ma leen di muure malaanub sutura ci àddina, noonu laa leen koy muure ca àllaaxira. Yonent bi ne kon ku suturaal jaam ci àddina, Yàlla suturaal la ca àllaaxira. Baay Laay bari woon sutura lool, waaye itam jaxasoo woon ak ay saxaabaam, daan leen déglu lool, ndax Alxuraan moo ne woon wa saayirhum fil amri, na nga diisoo ak ñoom, te nag na nga xam ne law kunta fazzan galizal xalbi lan faddu min xawlika. Boo soxoroon ci ñoom, yéwénoo ci ñoom, kon li nga am doo ko am. Fa bi ma rahmatin minallaahi linta lahum, yërmandeb Yàlla, mbaaxab Yàlla nga amee àddina. Kon mbaax moom dañu koy jànge ci moom, woyof googu dañ koy jànge ci moom. Xam ngeen ne wéetoon na ba ñu génnee ko Yoof, wéetoon na ba mu gàddaay, wéetoon na ba ñu dugal ko kaso sax 3 weer, waaye yaakaar naa ne ngiram yokku na, ngiram jëm na ca kaw, ngiram màgg na. Kon xul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa.
Xam naa ni sax balaa ma laa bàyyi, Ndax dama amaatoon beneen question bu ma ci doon teg, far nga mel ni lu ci jot a cof. Muy maanaam comme tëjoon nañ ko kaso zaar yooyu, kon damay wax ni amoon na ay natt yoo xamante ni mën nga noo ñëwal ni Seydina Limaamu amoon na ay natt yu doy waar yu tegu woon ci kawam.
Waa xam nga alxuraan dane woon axasiba naas an yutraku an yaxuulu amanna wa hum laa yuftanuun wala xat fattana allazina min xablihim fala yaalamanna allahu allazina sadaqu wala yaalamanna alkaazibin, ca suratul ankabut. Mu ne ndax nit dafa yaakaar ne ginnaaw ngëmam duñu ko teg ay nattu, nattu yooyu ci la ñuy xame ndax dëggu na ci la mu doon wala dëgguwul. Yàlla ne nattu woon naa gaañe leen jiitu woon, ca laa xàmme gaañe ci seen biir. Yonent bi nag moo ñu ko firil, mu ne asaddu naasu balaan al anbiyaa sumal amsal, ña gën a rëy nattu mooy yonente ya ak ñay roy ca ñoom. Yonente ya buñ ko jëlee ca maam Aadama, jël ko ca yonente ya topp ca moom ba mu wàcc ci yonente yàlla Muhammadu démb, ñëw ci Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, réyoon nañu ay nattu. Nattu wayjur na mu neexe, xam nga martabaak maxaama ak may nga am ko say wayjur fekke ko dafa neex. Bàyyi laay ba muy bëgg a oote fekk na maam Kumba Ndooy làqu na. Mayu doomam ak maxaama doomam ak grade ba ñu matal ca mbaggu doomam, ñu ne ko mat na, laxasaayul, taraxlaayul, wooteel ci àddina ne péncëb àddina yaa fi gën, maam Kumba Ndooy fekkewu ko. Waaye nag coow la commencé na, wax na baat ba coow la commencé na, baat bu nu mu ko waxee.
Ajibo daayalay Wayama
Cey.
Saral insi wal jinni Rasulullah Bàyyi lay ni ajibo daayalay yaama saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
inni ilaykum. Maamu lay ne ajibo daayalay wayama saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Bàyyi lay ni ajibo daayalay yaama saral insi wal jinni inni rasulullah
Nan Ajibo, ajibo, ajibo lay ajibo daaye lay wuy si leen.
ilaykum. Bàyyi lay ni ajibo, ajibo, ajibo la ajibo daayalay wuy si leen.
Lay.
Li waral nattu yi Matar mooy la mu wax ne rek ana Muhammadu rasulullahi awalan.
Bay lay naan ana Muhammad Rasulullahi awalan.
Loolu ku ko takka wax ko rek nattu ya day bari nag.
Waay waay waay, ana Muhammad Rasulullahi awalan.
Ki yàlla tànn réservel ko boppam, bëggal ko boppam, am garaat bu mu amul, kooku la bàyyi laay ne man la.
Mami Baye Abdoulaye nga naan ana Muhammad Rasulullahi awalan.
Coow li bari na waaye man la Mamadou démb.
Wa ana Mahdi Rasulullahi axaran.
Man la yàlla solalaat mu bopp Mahdi yu tey.
Fa in raaytum fi fi'li wa xawli wa xisaali ma wara min xisaali Muhammad Alastu bi imaamul mahdi.
Bu ngeen gisee si sama jëf yi ak sama wax ji sama melokaan mu uuteeg ci melokaanu Mamadou. Nekkuma imaamul Mahdi.
Lam tajaluni
Du yéena ma def yonent.
Wa ma jaltu nafsi Li anna la rabbana wa rabbukum xad jaalani Lama aradallahu bi idyani fi dunya adwara dunya Ma kaana fil maghrib kaana fil masrib Ma kaana fil maghrib kaana fil maghrib Wa zalika
Defuma ko sama bopp. Naka yàlla mi leen moom te mu moom ñu moo ma def yonent. Bi yàlla nammee nag andi ma ci àddina yëngal na àddina. La nekkoon ca penk daw na dem saw de. Ee la nekkoon saw nag ñëw na ca penk. Loolu la ñu tuddee woon nañu ko waa àddina yëngu-yëngu suuf te xamuñu woon lu sabab loolu.
ahlu dunya harakatal walam yaxrifu sababa
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Fa in jaa fa in jaa maadiyan xayri zahabna Ana wa antum
Bu fekkee ne ñëw na, bu ñëwee maa di budul man, nañu dem. Man maay jiite délégation bi ànd ak yéen jëm ca moom.
Sama jëf-jëf Yàlla la.
Xawli xawli Saalixi saali
Sama wax Yàlla kese la. Sama melokaan melokaanu Mamadou Demba la.
Ajibo.
Ajibo ajibo laay ajibo.
Daaya laay woy si leen.
Bay laay ni ajibo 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 laay ajibo daaya laay wuy si leen.
Lii rekk la wax, coow li bari. Waaye bi coow li baree nag, ca la nattu ya tàmbali nag. Nattu ya doore ca moom. Waaye li nattu yi di bari bari yépp, dañu nekk fas biir kama sabara ulul azm. 124 000 prophètes moo am, 313, 25 la ñu enregistré seen tur ci biir Alquran. Ulul azm, cinq prophètes ñoo gën a rëy nattu ci yonente yépp. Juróom yooyu nag, bàyyi laay ne Mamadou Demba man la. Kon nattu ya dafay bari. Nattu ya door ca ba mu ootee, ñu xatal ko ci biiri ay mbokkam, ñu indil ko ay jafe-jafe ci biiri mbokkam. Waaye nag Alxuraan dane woon inna ardallahi wasia, suufab Yàlla ba nag yaatu na. Bi coow la bare, ndax ba mu ootee rek dafa am ñett yu mu tudd. Ñett yooyu dafa ne 3 at, 3 weer. Dafa ne 3 at, ne 3 fan, ne 3 weer. Noonu lañ koy teglee. Dafa ne 3 at, teg ci 3 fan, soog a indi 3 weer. Nii la ko waxee. Ñu ne waaw, kii lan lay wax? Ndekete xam na ne bu 3 atu oote bi jibee, ca lay nattu ya commencé nag. Nattu ya commencé na. Ñu ñëw ne ko Limaamu, teqale nga xeetu lébu, fukki pencu lébu yi ak ñaar, tax nga ba kenn àndatul, baay jibootul ak doom, yaay jibootul ak doom, sëy ya tas nañu. Moo Limaamu, lan nga ñu andil? Te fàtte woon nañu nag libaas ñang dene ko sañsel nga gëm ña ñuy bees ngiroo ngir mu teg lees bolek ndéeya ndëppees yu jëm pey bu ne. Fàtte woon nañu jaa xiina kaanatil xayaatu tahiibu bi man yadaw anil basariyati razaqati axlaalaha jaa haza rajulu raidan wa mustasrifan. Fàtte nañu ne dafa ñëw ngir sañselaat lislaam. Fàtte nañu ne dafa ñëw ngir raxas jikkoy ceddo ya nekkoon ca ñoom, ndax jikkoy ceddo àggoon na ci ñu rey doomu aadama, jël deram foor ko ca ndënn ya, jël lenn ci ay yaxam di ko tëgge ndënn ya. Jikkoy ceddo àggoon na foofu.
Yow bàyyi laay, lu jiitu ngay feeñ, diina jooy na ci sawu ngir gafar nanu màndargaam ya fay nooy ya ak taal ba. Mamadou Saxiir Gay nee na danoo réere woon Yàlla booba.
Cey.
Gëm samp yaa tuur yaa, ku jaaxle du ñaan buur Yàlla mi
moom tey ak démbaaw.
Lu dul fab mbindeefam Yàllay rey ca seen kuur yaak di ndëppëg di sampanda
la ñuy woowe ay xamba.
Ngi ñëw Yàlla jox la mboot.
Mba ca laa ilaaha illa mbooleem xërëm yaag la fay xamba.
la laaw nga toj
Kon mbir yaa ngi noonu, nattu ya door na ca moom, xatal nañu ko ba mu génn, ba mu dugg nag ca war a nag gàddaay. Gàddaay na wuti ngejja ga, 3 fan la fa am, mooy yëmu signalé woon. 3 weer nag la am ca Gore. Waaye nag bañ ko tëjee 3 weer ca Gore, ba mu génnee, waa Yoof dene ko yow Limaamu suñu xeet nga, lébu nga, may nañ la nga ñëw duggaat sa dëkk, waaye ña la gëm du ñu ànd ak yow. Looloo waral mu ànd ak Thierno Sarr Thiom, ñu dem fii ci Ndingala, nga xam ne sori wuñu trop. Ñu ñëw nag, ci lañu gasteen wa fekk fa guy ga, mu xam ne fii mooy kërub gàddaay ba, moo waral Cambérène ma nga sosoo ca gent ba, muy fële ca Ndingala. Kon ci biir nattu yi nee na moom Limaamu du ñëw duggaat. Te moo tax bi mu ñëwee ba fii sax, Thierno Sarr la yónniwaat ca Yoof ne ko demal nga daal di ma sàmmal njaboot ga. Ba nga xamee ne nag Thierno Sarr nekk na fa ba Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, mag ña commencé ñëw di jóge ci ay pénc yu bokkul, dëkk yu bokkul, commencé ñëw Ndingala dooleem ca la defaat nag li ñu tuddee woon démb fatku Màkka.
Ndax yonente ba bañ ko génnee mu dem Madinatul Munawwar, bi mu amee doole dafa songaat nag dëkkam muy Màkka, tojaat xërëm ya, bàyyi laay songaat Yoof nag, daanelaat la fa desoon ci xàmm yaak ndaaya, mu samp nag baat bi nga xam ne du fay ba mukk. Serif Abdoulaye di ko sàmm, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Allahuma amin, allahuma amin. Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye Serigne Abbas, yéen it yàlla na ngeen fi yàgg lool te ànd ak wér. Fi mu toll nii téléspectateur yëpp xam naa ni ñu ngi gën a kontaan ci émission bi. Waaye bu ñu déggee sànq lii sang bu tedd bi wax, fi jamono toll, mu indil nu lenn ci jikko yi nga xamante ni moom la Seydina Limaam alayhi salaam làmboo woon. Bokk na ci ak dal, bokk na ci ak doylu, li gën a am solo. Ndax ñàkk a doylu du moo indi pëccoxoo bi ci réew mi. Kon li tax ma laaj question bi, parce que dafa réew mi dafa toll ci crise boobu, ñàkk a doylu moo nu yóbbee lu ñu am. Kon jikkoo ngi noonu, képp koo xamante ni pare nga pour wuy ji appel bi, nga xam ni ñàkk a doylu daf la war. Ndax jikko la bu ki nga xam ne moo woote, jikko la bu mu làmboo woon. Kon question la boo xam ne dama ko posé ngir sénégalais yi jariñu si. Njiitu réew ak ministre ak ku mu mënti doon, nga xam ni lii moom la ki woote appel bi doon làmboo. Jikko yu bëri nañ, waaye bii daf ci am solo, ndax fi la réew mi toll, looloo yëngal réew mi. Kon doylu dafa am solo. Koo xamante ni nee na loxom bi bu ko neexoon teg ci ay xeer lépp di or, mu bàyyi fa lépp doyloo boromam. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi ci àdduna bi tamit, xamal ni da nga war a doylu. Beneen bi muy ñi am mën a dimbali ñi nga xamante ni ñoo amul. Seydina Limaam alayhi salaam ci ay waxam nee na daf ni lu ngeen am jël leen, te lu ma am ñu bokk. Pour lan léegi fi ñu toll ci réew mi kenn ku am bëgg noot ñi ci des. Kon jikko la ba nga xamante ni Seydina Limaam daf ko làmboo woon, ñun nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon sang bi kontaan nañu lool ci réponse yu am solo yi nga xamante ni moom nga ñu baaxee. Ma ñëw nag ci soxna Jaxeer, ndax sànq dafa mel ni maa ngi la doon dégg jaar yi, ndax sànq dégg naa léegi nga ni xam nga leer bi nga xamante ni moom mooy daaneel oustaz. Waaw, leer boobu man bëgg naa ko xam, ñii seetaan tamit xam naa ni bëgg nañ ko xam, ñu ngi toog fii ñëpp umb nañu. Waaw, bu la neexee mën nga koo yëkkati. Ah waaw, bu la neexee mën nga ko yëkkati, bëggalee ko képp ki nga xamante ni si nii moo ngi seetaan jamono ji SSTV, muy la télé de l'avenir, yaakaar naa ne di télé yi ñëpp.
Borom daaro Seydi Roowalaay, borom jàmmalaay, yoneen feeñ na.
Borom daaro Seydi Roowalaay, borom jàmmalaay, yoneen feeñ na.
Alaay borom daaro Seydi Roowalaay, borom jàmmalaay, yoneen feeñ na.
Borom daaro Seydi Roowalaay, borom
jàmmalaay,
yoneen feeñ na.
Alaay borom daaro Seydi Roowalaay, borom jàmmalaay, yoneen feeñ na.
Borom daaro
Seydi Roowalaay, lay borom jàmmalaay,
yoneen feeñ na.
Alaay borom daaro Seydi Roowalaay, bay lay borom jàmmalaay, yoneen feeñ na.
Borom daaro Seydi Roowulaay, borom jàmmalaay, yoneen feeñ na.
Alaay maam Limaamu Laay, woote nga diine yoneen samay gayaana, yoneen feeñ na.
Maam Limaamu Laay,
woote nga diine yoneen samay gayaana,
yoneen feeñ na.
Alaay maam Limaamu Laay, woote nga diine yoneen samay gayaana, yoneen feeñ na.
Maam Limaamu Laay,
woote nga diine yoneen samay gayaana,
yoneen feeñ na.
Alaay maam Limaamu Laay, woote nga diine yoneen samay gayaana, yoneen feeñ na.
Alaay maam Limaamu Laay, woote na diine
yoneen samay gayaana, yoneen feeñ na.
Ndeysaan, ah ñu ngi lay jaajëfal. Lii xam nga ni ëppoon naa bañ a wax. Waaw, Leer woo xamante ni si nii mooy daaneel kilifa gi fi toog. Yaakaar naa ne ëppoon naa bañ a wax, ndax fi mu toll bu tàngee xëy na dina émission bi dina gën a garaaw.
Ndeysaan.
Waaye li ma yéem mooy fi muy tàngee ñun fa mu toll ni fi la ñuy joxee nag, maanaam ci leen koy wàññee, ci la ñuy wàññee dose bi, ndax dañuy fas yéene ànd ak yéen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wax nañ leen ko ci plateau Baye Laye amul maas bi ba keroog ñuy jeexal appel incha allah, ndax lépp rek ngir wan nit ñi ni SSTV ci seeni bànneex lay dox, ci seeni bëgg-bëgg ci la ñuy dox.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii télé bi télé ñëpp la, ni ñu ko waxee woon, ñëpp ñoo ci war a ñëw gën a jàpp. Kon damay bàyyi rek sëñ Abbas mu daal di continuer ci li nga xamante ni moom moo di suñu programme bi. Waaye bi ñu génnee ci nattu yi, yaakaar naa ni lenn la woon rek ci xamal nit ñi ni yonent bu ne Yàlla teg na la natt.
Nat.
Waaw, donc appel bi 141e bi incha allah rabbi bii di ñëw incha allah ak lundi.
Santaat borom bi subhaanahu wa taala. Appel bi moom bés bu jot mu ngi fi, waxtu wu jot mu ngi fi, heure bu jot mu ngi fi. Appel bi mooy ooteb Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Màggal ko ci bés yi ñu jëm mooy nit ñi defaat évaluation ci jikko yi, ndax la sang bu tedd ba andi woon ci programme am bu rëy boobu, ndax ñoo nga ca wala nekkuñu ca. Moom la woote ba dem ba mat ndi 100 at. Sëtam bu baax ba ne lu yàgg dëgg la, te kam sama oote maam ji ñu doon diingat moo màgg ba am 100 at, dama koy màggal. Woon nag waa àddina la sama maam andi woon dëgg la. Kon 1981 la ko door, mu door ko moom Baye Seydi Thiaw mu baax ma, yal na Yàlla dolli leeram, doon dajale mag ña ñuy def sax bërëb ya muy Cambérène, den daan dem sax Ndingala defi ziyaara général, xencu ji leer ga, ñëw nag ca yoor yoor bi nga xam ne moom la taxe woon, wéetoon lool. Waaye ku dem bésub altina cak yoor yoor benn fanu saabaan nga xam ne bàyyi laay wéetoon na, waaye tey wéetatul, ñëpp yokku nañu. Li may dénk nit ñi mooy ñu jikko yooyu nga xam ne moo ko làmboo woon, wone ko, laytaay la ko oote bi, jikko yooyu itam ñu làmboo ko, muy sell ak tedd nga, muy sell ak mbaax, muy sell ak yiw. Ndax dafa waxoon wax ju rëy ci xutbaam te den ci mata dafa mat a bàyyi xel. Kaasa dammin tufsidu sax fata laban, kaasab dereet yàq na mbagaanab soow. Su ma defee tuuti entre parenthèse, damay wax ni li xew lu yàggul ci réew mi, am na ci ñoo xam ne bu leen bàyyi woon ñu wane seen mer te duñu yàqal kenn, waaye ña leen rax ci ay jikko yu yàqu ñoo yàq mbir ma ba mu àgg tey fu àddina bi yépp di wax ni xool la xew ci suñu réew. Kon nag booy màggal oote bi, xamal ne la ca am solo mooy juróomi waxtu yi waroo ko rate, du lekk ak naan rek, ñëwaat ca miir bu gàtt boobu. Am ñu amoon martabaaki maqaama, amoon taar, bari woon alal, tëdd ne tekk, waxatuñu, dootuñu waxati, lu mooy àllaaxira la ñuy waxati. Barzax boobu waar la. Roowalaay Isaa ak i garaatam bu masaana làmboo garaat yi takka ka, boo njoolee moo lay sut, ak loo njool njool moo lay féete ci kaw, ndax kooku dañ ko préparé woon. Moo tax sax appel ba ca moom lañ koy ubbee woon, ndax allahu rafaahu bi ruuqihi wa jasadihi wa sa yanzilu alal ardi xaakiman aadilan yaxkumu bi sariati seydil mursalin. Yàlla moo ko yéege woon ci ruuwam ja ak jëmmam ju tedd ja, wàccewaat ko mu di attekat bu maandu, defar Cambérène, defar jikko yi, boole xeet yi, boole askan yi, bennale leen, jàngale leen lan mooy solidarité. Ndax innal mujtama al islami mujtamaun mutaawanun. Ba tax na ki jëm ci appel bi, ngalawaay boo amee ñaar te sa dëkkandoo amul sax benn, jëlal ci sa benn nga jox ko. Waaye bu demee nag ba àgg ci puukare ak tiitaru ak wonewu, da ngay dugg nag ci li suñu boroom wax ni ca suuratu Luqmaan: inna Allaha laa yuhibbu kullu muxtaalin Faxuurin. Yàlla ne jamono ba ngay puukarewu, jamono ba ngay wanewu rek, man Yàlla gisuma la. Moo tax dina am ku sol mbubb mu woyof lool, ma nga toog di tocc toccal kurusam, di tuur rongooñam, naan borom garaat yi bu ma saana ànd ak mbooloo ma, borom garaat yi may ga mu am tey jii mu ngi tëdd suuf tegu ci kawam, man mii mu sut ma, ëpp ma garaat, ëpp ma maxaama, ma toog fii di ko ziyaar, loolu war na ma mën a waar. Kon nag liñ ciy jànge mooy tawaadu, muy suufe. Liñ ciy jànge mooy li nga doon wax sànq, xanaa a doylu, waaye bañ a yàq, bañ a puukarew, bañ a tiir, màggale ko comme naka Baye Seydi Thiaw sampe woon, nga xam ne loolu neexoon na baayam ja Seydina Mandione, neexoon na baayam ja Seydina Isaa, neexoon na itam maamam ja Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag islaam moo njëkk a def politique, ndax islam politique am dem na sax ba naan bu iit jotee, bu ngeen jullijee, bu ngeen di wàññeeku, na ngeen changer beneen mbedd pour ñu xam ne da ngeen bari. Kon diine am na fu muy toll, na ñëpp a dajaloowaat, ñu xam ne dëgg jooju ñu ko neenal tey jii màgg na. Dëgg jooju nag la ñuy màggal, nañ ko màggal ci sell, màggal ko ci tedd, bañ ko màggale ci puukarew ak wanewu, fàttaliwaat njàngale sang bu tedd ba, ndax ñeent rekk moo ko wër. Bala muy ñëw déclaré nañu ko, ñëw na nekk zéro faute, ñëw na def na ay mujizaat, ñëw na andi na programme. Programme bi rek moo ñuy jàlle, Yàlla nañ ko jàngale te ñu dégg ko. Loolu moom mooy waajtaay bi.
Incha Allah rabbi, waajtaay baa ngi noonu mbokk yi, am na solo. Jug sell tey sellal, ku am ñaar joxe benn, maanaam daal dimbalante suñu biir, ndaxte it bokk na ci li nga xamante ni si nii sax moom mooy mandargay jullit yoo xam ne dina yokk sa garaat, mooy dimbali doomu aadama. Waaye sëñ Matar, fi mu toll nii sañu noo def plateau ba jug te duñu kañ góor gi nga xamante ni moom moo nekk ca Yoff, di suñu xalif bi nga xamante ni si nii moom la ñuy ñaan ci Yàlla ak mbaaxam, Yàlla yàggal ko fi lool, muy Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye.
Amiin yaa rabbi.
Kon ñu bàyyi la rek nga bégal nit ñi ci sang bu tedd boobu.
Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, yaay waaju baax, waa ju la xam dinay ñaan. Safan wi di wey di wey di wey di dem ba nga am xoroona. Oustaz Abbas moo ni woon Baay Abdoulaye basara bi kal maax di muxbira ano sayatina Abdul Ilahi mukarrama. Baay Abdoulaye Thiaw adilan aliman zahidan rafian liwa adaxwatil mahdiyul muntazara. Baay Abdoulaye Thiaw maam jaani woon drapeau bi di folo ci néegi kumma ngoye tey bu duggee nekk sama yoon wi siw. Baay Abdoulaye Thiaw leeral na Baay Laay ba xol yi leer, leeral na Isa ba xol yi leer, rëyul du xastaate moo di goor, sagal na lislaamu maa di Baay Abdoulaye ñun dañuy mën a gëm say kiraama doomaas.
Yoo.
Baay Abdoulaye waaju xamul bu la laajul du xam yonen bi. Boo xamul Abdoulaye Thiaw jàngal suuratu Maryaama, ding ca gis turu baay ba, maam ja moo di yonen ba. Abdoulaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal si barke Baay Laay Seydina Limaamu miiramu jaam ñe.
Laay Abdoulaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Seydina Limaamu miira mu jaam ñe.
Laay. Général Abdoulaye nu ngi ñaan
yal na Yàlla dolli la xéewal
ci barke Baay Laay Seydina Limaamu miiramu jaam ñe.
Laay Abdoulaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Seydina Limaamu miira mu jaam ñe.
Laay. Axlu laay ngi nii
tey di tiitaroo Maam Baay Laay yaa waral fu nu jëm
tey ci réew mi ñépp ni gongo.
Laay Abdoulaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu miira mu jaam ñe.
Axlu laay ngi nii
Tey di tiitaroo Maam Baay Laay
yaa waral fu nu dem tey ci réew mi ñépp ni gongo.
Laay Abdoulaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal.
Ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi ramu jaam ñee.
Baay Abdoulaye Thiaw Santaral bi ci biir
réew mi lépp yépp la leeral.
Mooy sa maam ku si taalul du leer ni yaa di yoneen.
Laay Abdoulaye ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi ramu jaam ñee.
Macha Allah, amin amin.
Ndeysaan.
Tëjee ci ñaan bi rek, yal na Yàlla dolli ko xéewal te dolli ko gudd fan. Yaakaar naa ni mbokku téléspectateur bu SSTV, jamono yii de wax dëgg fa Yàlla ku di jullit rek sa xol sedd na, ndax ku ne xam na ni appel moom buñ ci jubee rek ñëpp la concerné, ñëpp ñëpp ñëpp. Kon moo tax ñu ngi leen koy bégalee, di leen ko maanaam ànd ak yéen rek fas yéene leen gunge it ba bés ba. Serigne Abbas, fi mu toll nii nag comme waxtu bi mi ngi ñuy dab te yitte yi bëri na. Ñun SSTV amuñu seen fay, ndax tey jii ku ñu ci woo lépp loo jàppoon nga bàyyi ko. Te yow nit ñi xam nañu sax amuloo jot, ndax boo jugee fii yaa ngi ci xale yi, yaa ngi jàngale, yaa ngi nangam, lépp rek ngir dimbali li nga xamante ni si nii moom mooy xale yi ak bañ ñu dugg ci li nga xamante ni si nii moom Seydina Issa yarewu ko benn mag Cambérène yi fi nekkoon. Te it suñuy bàyyi yarewuñ ñu ko. Kon ñu ngi la ci jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla doole la taxaw yàq ñi nga àndal tey yëpp. Kontaan nañu bu baax a baax ci disponibilité bi. Xëy na rek ñu bàyyi la ak say kàddu yu mujj, lépp loo xamante ni di nga nu ko baaxee, dénk nu ko itam ñu jël.
Ah, kàddu yu mujj yi mooy sant borom bi rek subhaanahu wa taala, santaat maam Baay Laay alayhi salaatu wassalaam, ñaanal Serif Abdoulahi mi ñu tedd ñi tëje ci baytu gàtt yooyu rek. Ma ne ko woon bashara bikal mahdi muxbiran annahu sayaati abdul ilahi mukarraman. Mahdi moo ñu bégale woon ci ñëwam, ba mu ñëwee bégal nañu. Ma ne ko aw fayta sifaata wal axlaaqa yaa abdallahi yaa zal maratibal ula. Jikkook melokaan yi la doon xaare matal nga ko, yaay borom martaba yu kawe yi. Jikkoy maamam la làmboo. Ma ne ko aadilan ku maandu la, maandoom mooy këru diine yëpp am na fa cër. Zahidan ku dëddu àddina la, aliman ku bari xam-xam la, waaye rafi an liwaa daawatil maadi muntazara. Bayit bu mujj bi moom sax laa bëgg a tëje, muy ayaa saahibi in rumta an taksibal ula wa tarxaa ilal aliya xayra muzahim. Mbokk yow mi yëg bëgg a yëkkati ko jëm fu kawe, am tedd nga ak teraanga, jarul buuxante. Alayka bi ixtidaa'ihi, dawal rek roy sa xalifa fi'lan ci jëfam wa xisaalan ak i jikkoom. Tafus fii daara yi ni raadiyan mardiyan, da ngay texe fii ci àddina, texe fële ci àllaaxira. Kon ñu baax ñi Yàlla daf ñu leen wàcceel ngir ñu roy leen, roy seeni jikko. Ngalawaay nañu xool ci ñoom, ñu jëfe nañu daan jëfe, ñu waxe nañ doon nañu daan waxe. Di jaajëfal kër gi, ñaan suñu boroom mu yëkkati ko, di ziyaar bu baax a baax ki nga xam ne moo ma jokkaleeg yéen, di Ali Seck, mu jaar ci sama rakk di Zak, di ko ñaanal, ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy macha allah caméraman yi, yàlla na Yàlla fay leen ci seen liggéey bu am solo. Zal ziyaar nañ la bu baax a baax, ànd ak itam suñu soxna su baax si di soxna jaari lay ba, macha allah, moom itam mu am solo, waa am solo lool ci diine ji. Matar di suñu rakk, di suñu wëllëri, suñu xarit, ba ma koy woo mu ngi ci yitte, Yàlla xam na ko, waaye mu dagg yitte yëpp ñëw wuy si ñu, di la jaajëfal, ndax ba ngay dolli yar ci sama doom yàgg na, macha allah, hélas mu ngi say loxo. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp di wax ne afaakumullah hadakumullah najaakumullah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, jërëjëf, ñu nit kontaan nañu, di la ñaanal Yàlla rek tamit li nga bëgg ci kër Seydina Limaamu Yàlla defal la ci lu kawe sa njort.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal la ko bu baax a baax, kontaan nañu. Ñu bàyyi la yow tamit nga daal di tàggatoo rek. Waaw, noo tàggatoo rek baax na, noo ko bëggee rek. Ñu bëggee nañ ko noonu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaanaatal Chérif Abdoulahi rek, Yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu Baay Laay gépp. Di la ñaanal yow seex bi, Yàlla na la Yàlla defal li nga bëgg te yokk kër gi bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama sëriñ, sama léppa daal, Oustaz Abbas, di ñaanal sama rakk Matar, kontaan naa bu baax. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, barke Baay Laay.
Amiin, incha allah, amiin.
Aca sëñ Matar, yow tamit noo ko tëjee rek?
Macha Allah, Sëriñ Saliou, xanaa santaat Yàlla bu baax a baax rek, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi, di jéggalu it ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di wax rek ni ku dégg baat yi ni ñuy waxee xam ni baat yi ni naan baat yee corona, parce que jàngkat yi yaakaar naa fi mu ne nii sonn nan. Waaw, boo toogee at ak lu teg demoo ci ay tànt, baat yee corona. Waaye sant Yàlla, di ñaan bu baax oustaz, Yàlla na Yàlla gën ko dolli sutura, gën ko taxawu, ñi ñaanal tamit sunu jigéen, Yàlla sama borom gën ko dimbali. Di sant Yàlla baax a baax a baax daal, di ñaan télé bi Yàlla na sunu borom bi gën ko yëkkati ba mu bokk ci télé yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp. Waaw, ñaanal caméraman yeeg ñëpp daal, kontaan nañ si ni baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf la.
Jërëjëf mbokku téléspectateur BSS TV, noonu la toll woon. Wax dëgg fa Yàlla, comme ni ma koy faral di waxee rek, li duuf ci nag bi lépp maanaam xajul ci cin li. Am na sax ñu gàtt xel ñoo xam ne dañ naan nan ko dogot dogote, waaye wóorul ndax bési des na kenn bañ a fat laay bañ. Maanaam jékk ba si yàgg ñu fekk nu fii ni ñu di ngeen nu rey ndax appel bi ni ngeen koy waajalee ëpp na, loolu la ñuy bañ. Ba tax na daal Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, ndax li fi oustaz wax lépp ay njariñ kese la te am na solo bu baax a baax. May fàttali rek ñi nga xamante ni si ni ñu ngi ma doon woo di ma wax ni naka la ñuy def ba maanaam dugal seen ay publicité ci télé bi. Yaakaar naa ne chaque jour bi ngeen di seetaan émission yi, service commercial bi numéro bi dina jaar ci suuf, même YouTube aussi numéro bi dina jaar ci suuf. Faaw ngeen jël numéro yi pour contacter ak ki nga xamante ni si ni moom moo yor loolu. Ndax man mii it bu ma leen nee dem leen ngeen yóbbu ko foofu, damay wax lu ma neex rek, ndax présentateur kese laa fi, wax dëgg fa Yàlla. Kon am na lépp loo gis rek am na koo xam ni moo koy doxal. Woote leen ci numéro boobu, bu ko defee di ngeen jokkoo ak moom. Wàññi na lépp, nee naa leen depuis bañ dooree appel bi di waaj li ba léegi lépp la def promotion. Ku indi sa publicité moom jàpp na ci bu baax a baax a baax. Kon Yàlla leen Yàlla fay yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan yëpp. Mbokk yi, maa ngi leen di jox dig daje ak yeneen di invité incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.